Waaw, Wally Seck mi ngi noonu, gars yi di ko ndeysaan tiis, dafa jooy xaacu génn. Mi ngi noonu, mi ngi noonu dem dugg ci otoom ndeysaan. Lii daw na yaram, daw na yaram. Waaw, gis nga Wally mi ngi noonu dem, oto baa ngoogu, dafa génn xàccu ndeysaan jooy. Mi ngi noonu dugg di dugg ci kii bi, comme ni leen koy waxee sànq ba léegi rek, lépp lu ci mën a am rek dañ leen koy toppal. Soo mi ngi noonu, oto waa léegi noonu, mi ngi noonu di génn ndeysaan, même génn lii daw na yaram incha allah. Mi ngi noonu, gars yi di ko yóbbu di ko defal kattan.
Wa inna ilayhi raji'un. Di wax ne tey monument moo daanu, baobab moo daanu. Li dal tey ci Sénégal, ci mooy sunu papa Thione Ballago. Et artistes yi ñoo ñàkk, Sénégal ñoo ñàkk, àdduna ñoo ñàkk. Donc yal na ko Yàlla xare aljana. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñëpp jóge nañ fi. Di wax aussi que ni feebar bi dafa exister, ndax bu ñu xaar ba mu dugg ci kër diw rek ñu ne il faut que ñu def ndànk, mais feebar bi dafa exister te mi ngi def ay ravages. Donc ñi ngi ñaan ñu gën a farlu ci feebar bi. Kon sunu papa Thione, yal na ko Yàlla xare aljana. Di ko jaale suma rak Wally Ballago et di ko jaale suma bopp, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Ñu gis da nga am ñetti sens: fréquenté nga ak say mag, fréquenté ak say morom, fréquenté aussi ak say rakk. Alors monument bu toll nii bu fi jógee, ban gàllankoor la mën a indi ci Sénégal?
Mais gàllankoor bu bëri, parce que mag nee nañ du Yàlla, mais yàgg na ak Yàlla. Et ku ubbi téere yi nga xam ne Thione Ballago woy na ko, muy génération ba li ko gën a suufee. Donc je pense que nañ ko ñaanal Yàlla xare ko aljana, seddal suuf.
Koy jox kàddu rek mu wax.
Maa leen ko ñaan, maa leen ko ñaan, baal maa leen ko ñaan kaay, maa leen ko ñaan.
Waaw, kooku ñu gis mooy Ameth Diouf. Gisoo da nga ko jox xol bi fees ndeysaan, ni nga ko déggee ba mu ne nañ ko ñaan, ñu ñaan ñu ko pour ñu ne xolam dafa fees, moo tax mënul jox kàddu. Dañuy def rek comme ni leen ko waxee rek, lépp lu mun ci am tey rek dañ leen koy wax incha allah, suñu mbokk internet dakarnet.com.
Fay di leen sant, di leen jaal aussi Thione, ndax Thione moom coono ñëpp la woon, coono Sénégal la woon, du woon coono njabootam rek, coono Sénégal yëpp la woon. Donc ñun ñëpp duñ ko sax naqarlu, ndax mbiri Yàlla la, Yàlla moom su soxlaa day jël. Donc ñu koy sant, di sant njabootam yëpp, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana.
Yow dégg xibaar bi, nan la dikkee?
Mbetteel, ñëpp la bett ah, c'était un coup dur, ñëpp la bett, mu naqar am, ñu am ci naqar, mais it ñu sant ci Yàlla. Ndax nag non, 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 il paraît que ci 4 fan yi rek la. Man Thione wax naa ak moom, ça ne fait même pas un mois, wax nañ ci téléphone. Donc apparemment d'après njabootam aussi, feebar bi 4 fan la durée. Mais Yàlla moom mën ngaa bañ a feebar sax mu rey la, ndax Yàlla moom yëfam, lu mu ci soxla rek da koy def.
Lan ngay dénk Wally bi nga xamante ni mooy doom?
Xanaa topp ci tànkay baayam rek. Wally moom d'ailleurs exemple la ci jeunesse bi. Baayam teg na ko fa mu ko waroon teg, fu mu romb ay moroomu baayam it, ñun ñi ñëpp fi mu teg baayam la ñuy teg. Donc respect la am. Ñu koy sant lu dul mu góorgóorlu. Ñun nag li man li ci man mooy di ko ñaanal rek, ñaan Yàlla mu raw sax papam. Jërëjëf.
Nga jaafal père.
Waaw, mi ngi noonu El Hadj Baaba Maal moom it mi ngi noonu, lii daw na yaram. Kon yaakaar naa ni tey ñëpp a ngi fi tey, képp ko mi ngi noonu génn saafondoog ak Youssou Ndour ci tiis bi leen dal tey jii, waaw.
On a tout fait pour ce pays. Et je pense que Thione a vraiment participé aussi à faire rayonner ce à quoi on a cru. Vraiment kontaan naa ci sa teewaay, kontaan naa ci sa teewaay. Yal na Yàlla jàppale.
Mi ngi noonu, loolu ngeen gis noonu Baaba Maal ak Youssou Ndour ñu saafonte naxar bi nañu jox kàddu mu dégg.
Bon nag ñu déglu Baaba Maal tamit mu yëkkati ay kàddu bu mu egsee, moom ak Youssou Ndour ñu saafonte laata muy dugg ci biir. Bon nag Baaba Maal, tey yan kàddu nga ciy wax ak mbégte affaire bi ba nga koy yëgee, ban impression la la def?
C'est ñu bare woon nañ ma ci suba, mais mënu ma woon a wax parce que li ma lii ak Thione, def naa ni ñëpp xam nañu ni mu toll. Parce que Thione, bi ma koy xam mooy bi ma jógee Saint-Louis ñëw Dakar, ñëw dëkk Pikine, tali bu mag, mu dëkk tali Icotaf ak tali bu bees. Dama daan dem këram di fa yendu, mu ñëw sama kër di fa yendu. Dañuy gungente sax deux à trois fois dans la journée. Thione moom ma faire découvrir la musique moderne sénégalaise, parce que daf ma daan jël man ak moom ak Doudou Seck, ñu dem fekk ji ko balafon, toog, moom mu yëg ci kaw la sur la scène woy ba 5 heures du matin, ñu pare, ñu duggaat suñu clando, ñibbi Pikine, dem jël suñu ndékki, ku nekk dem këram. Li ma gën a neex ci Thione nag sama diggante ak moom mooy sincérité bi nga xam ne moom la suñu amitié amoon. Xam nga amitié mënul weesu ku lay nemmeeku du yónni ci yow di naan seet leen sama waa ji ndax mi ngi si jàmm. Ñëpp gi xam nañ ni on a fait même un duo ensemble, mooy morceau Mapend bi. Biñ koy def dafa ñëw ba sama kër sur la route de Yène, ñëw passé fa la journée, ne ma bàyyi naa lépp ci sa loxo, man maa trouvé lieu bi ñu def ko fa la yendu bés boobu. Amul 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 daal xaar ma Yàlla sama digganteeg Thione. Après ces déboires, je pense que ni toog na lu yàgg nanguwul génn. Bi ma demee ni ko Thione, il faut nga génn, Sénégal yi xam ni que tu es vraiment vivant culturellement. Moom mooy si anniversaire u Daande Leñol, c'est la première fois la Thione Seck génn yéeg sur la scène. Wally fi mu ne woon dafa bàyyi soirée ñëw fekk ñu foofu, mu ni Wally kii mooy sa baay, kii mooy sa papa, soo ma gisatul jàppal ci moom. Waaw, kon nag mën naa wax ni ñun perte nañu la musique sénégalaise, parce que c'est un grand parolier, un très grand musicien, un très bon musicien, quelqu'un qui chante juste, qui ne chante pas di def ay fausses notes, qui a une mélodie boo xam ne bi c'est exceptionnel, mais en même temps quelqu'un boo xam ne il a compris très tôt que ni musique du rek entretenir les gens, c'est quelque chose boo xam ne da nga war a participer, éduquer sa population, éduquer la jeunesse. En tout cas, sur ce plan-là, je dirais vraiment Thione Seck zéro faute.
Yéen ñaar, kan ngeen gëj a déggante ci wàllu kàddu, yéen ñaar, yow ak
Matul weer, ndax bi may dem Podor juste, parce que yàggul bi ma jógee Podor la ma woo par le biais de Diodj, sama technicien. Mu ne ma gis nga li ma initié, damay invité ay personnalités de la culture di waxtaan ak ñoom ci musique sénégalaise, kañ ngay ñëw? Ma ne ko non non, du ma ñëw parce que yow da nga may dugal ci ay waxtaan yoo xam ne bëgguma ci dugg, maa ngi dem Podor, dama am réunion. Mu ne xamoon naa ne doo ñëw. Boobu laa gëj wax ak Thione.
Ah bon nag kàddu yooyu Baaba Maal.
Waaw, mi ngi noonu, kàddu yooyu noonu Baaba Maal jox ko teg ko ci loo xam ne ni lu mu témoigné noonu, macha Allah, loolu rafet na. Mi ngi noonu dugg ci morgue bi fas gis ak kii di monument bi ma leen wax chaque jour rek ne moom moo wàcc liggéey tey fii ci Sénégal, mi ngi noonu.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur Sénégal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.